Mais léegi da nga wax lu am solo, nga ne yow ceeb bi ngay togg ceebu waa dëkk ba la, parce que da nga ñëw pour représenter waa dëkk ba.
Ceeb bi.
Waaw.
Ceebu ndut la.
Ceebu ndut.
Ceebu yàpp ñebbe ndut.
Ok.
Ndut.
Ndut.
Séeréer si dinañ ko xam.
Ok.
Ñëpp mën nañ ko lekk.
Ok.
Ceeb, jigéen da ngay mën a togg. Baara teel a togg, mën a baara sa cin.
Surtout.
Waaye boo naajee doo mën a baara sa cin, doo xam sa guwu togg lan la.
Déedéet.
Maa ngi way wax de.
Déedéet. Togg moom
Ñun ay toggkat la, ñun suñu yaay dañoo yar ci togg.
Ndeysaan.
Kii toog sama rakk la, kii toog sama doom la.
Ndeysaan.
Sama rakk bi feebar moo ko jur.
Ndeysaan.
Kee toog.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp dañoo yar ci togg. Sama yaay dafa yar doomam yëpp ci togg, ñëpp. Ñëpp. Suñu famille ñëpp a mën togg, amul kenn ku mën a togg. Ki la ci gën a ndaw daa mën a togg. Kon man su ma mënul togg duñ ma dóor.
Dëgg la, te loolu lu koy dëggal mooy.
Man togg tubaab sax laa gën a mën ko sax togg olof.
Ndeysaan, te loolu lu koy dëggal mooy gis naa la ngay togg def mbana, dafa mel ni yow sa togg.
Moo tax mbana bi biñ ma ko joxee jaaxaluma.
Déedéet.
Man bu fekkoon cin mu ndaw, këriñ laay togge, këriñ. Parce que loolu laa leen waxoon. Man këriñ laa bëggoon togge, mais fekkee mbana yi amul këriñ.
Amul këriñ.
Amul këriñ, man këriñ laa tàmm togge.
Ndeysaan.
Sama kanam gi bizarre na lool nag.
Waaw.
Ndax daa tàng, ngeen jéggal ma rek sénégalais yi.
Waaw, daa tàng.
Daa tàng, xaw ma lu may nuróol.
Waaw, tey ay période tàngoor lañu nekk.
Tàngoor, gis nga sama tante ni mu simple wéet.
Loolu laa gis.
Waaw, man je suis comme ça.
Tout est naturel.
Waaw, man tali.
Li ma ko bëgg a laaj.
Acca.
Te yow, nit ku nekk am na luy Yàlla di def ci yow, saa boo demee ba sëgg ci sa xel dina am fu mu ne. Yow boo toogee di toog tey, sa xel lan lay xalaat?
Suma
Boo nekkee ci cin, sëgg ci cin di toog, loo mën a fàttaliku loo xamante ne dina nekk loo xamante ne da nga ne ah, man maa ngi sant samay waajur parce que yar nañ ma ci loo xamante ne jigéen du ma ci yar.
Bu ma toggee ba ñëpp sukk di añ.
Waaw.
Sama kër, sama xol day sedd. Surtout nag su ma toggee ba sama jëkkër di lekk, ñëpp jóg bàyyi ko ci bool bi, sama xol day sedd guy, damay sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Luy jigéen war a ndamoo la, luy jigéen war a.
Parce que sëñ Tuubaa. Man su ma toggee, sama jëkkër bu lekkee ñaari kudd sax, même bu lekkee ñaari kudd, damay rus pour man li ma togg baaxul. Fekk dafa suur.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Sama ñi ma dëkkal ñëpp. Dafa am tam benn habitude bu nekk ci man, man su ma toggee faw day des, faw day des.
C'est-à-dire que mënoo toog lu tuuti.
Mënuma togg lu tuuti. Sama rakk bi toog, xam man des fois mooy togg sama kër sax lu ci bari. Des fois dama naan ko toogal nga noppali ko, man ma togg. Mais moom danaan su ma ne ko damay sóor lii, munu ma déedéet, déedéet, wàññi li ngay sóor.
Ndeysaan.
Faw mu des, bu xëy dañ koy yóbbu ci taalibe yi.
Ndeysaan.
Tàmm naa loolu quoi, loolu ci jigéen la bokk.
Yaay ndimbal njaboot nga.
Non, je suis
Tey jigéen fi jamono toll, nan la jigéen war a comporter?
Xol bu rafet. Bañ a dugg ci dara lu la nit di xeebe. Te mën a joxe ñam. Bañ a soxor, bañ a iñaan, bañ a siis.
Dëgg la.
Bañ a nekk naafeq. Bañ a féewale. Ndamu jigéen loolu la. Yéwén. Laa biir. Joyable. Loolu mooy nit.
Ndey, am na xarit bu jigéen?
Ah.
Am nga xarit bu jigéen ci jamono toll?
Waaw, am naa ko, am naa xarit, même benn xarit laa bu jigéen. Kenn ki ñaar, kenn ki sama rakk la, kenn ki sama xarit. Aïda Dada ak sama xarit Amina la défense.
Ok.
À part ñooñu, man bari may copine.
Lan la, da nga ñemeetul fi jamono?
Non, man dama fréquenté wul benn jigéen, man. Man fréquenté wul benn xale bu jigéen. Doo ma kër kenn, seetuma kenn, man je suis comme ça. Ah ouais.
Waaw, doo toog sa kër gis yenn xeetu image yi, nit ñi di yàqante wala nit ñi di war a.
Non, dëkk bi daa jaxasoo moom. Sénégal moom mu ngi noonu rek.
Moment yooyu noonu looy dund ak lan ngay yëg?
Ndey.
Mana.
Non, man lay waxal.
Malick lay waxal, Ndey.
Eh Mbaye.
Malick lay waxal.
Man lay waxal, man.
Mbaye dañ ko tere ay yéen dem leen.
Man maa yore bat si.
Waaw, dama nga jox ko.
Ndey. Ndey.
Waaw, ñu terminé.
Ndey, ñu terminé foofu. Yaa ngi wax lu am solo, ndax siiw.
Ndax
ku siiw ndax ku sonn.
Sonn na moom.
Ndax ku la xama ku la xamul mooy wax sa
Ndax réew mi dañoo toll foo xamante ni nit ñi dañuy xeeb nit.
Waaw. Dëgg la.
Te man damaa gaaw a gis sam bopp. Man dafa am bët boo may xool wala comportement boo may xool rek, pour man dag ma xeeb rek.
Dëgg la. Dëgg la.
Dafa neex.
Dafa neex. Togg bi day neex. Ndax yaa ngi wax lu am solo, nga ne jigéen.
Sénégalais yi dañu gaaw ci xeebaat.
Waaw.
Te dama fas yi dëbbal ma sama nokkos bi nga bàyyi umu saw, mais yow dafa neex ci.
Mën a sangu ko. Sonn na. Nga ne Sénégal dañuy gaaw a xeeb nit, mais nga wax lu am solo, message lu am solo booy jàll.
Barke Serigne Touba Mbacké.
Gars yi dañuy xeeb nit. Te man dama gaaw a gis sam bopp, man dafa am nu ma mel. Man dafa am nu may dundee. Man pour man ñëpp a yem. Te alalu àdduna du àdduna. Da ngay dee bàyyi ko fi. Barke Cheikhul Khadim. Te nit ñi li ñuy xëccu nii, borom alal ñu lay wekk, dañ lay fekk ci mbooloo sax. Ñu xam ne yow mii Yàlla am na lu mu la may, mais dañ lay xeeb parce que dañuy yaakaar, duñ yaakaar ne nga may leen dara.
Effectivement.
C'est ça quoi.
Dëgg la.
Ouais. Ça fait mal nag.
Loolu am na solo. Yàlla bëri na sutura.
Ouais.
Nit da nga xeeb nit fekk ne moo la ëpp demin, ëpp la juddu. Dëgg la.
Waa.
Maas la de, maas la.
Waa.
Mais maas la de.
Man ñëwuma fi pour concours, dama ñëw pour togg nit ñi lekk, togg lu neex. Dimbali ma rek, dafa teew ma concours ma sarax ma rek. Ah, dama koy wax, moo wax ma tontu ko. Dimbali ma rek ngir Yàlla, talu may nga.
Mais da nga wax léegi lu am solo, nga ne jigéen nga da ngay sëy, ku mënul togg na dem xooli feneen, mais man mën naa togg.
Jigéen bu mënul togg laa wax.
Waaw.
Bu yeboo nga dem xooli waat sa bopp.
Waaw.
Ndax kër goo dem doo fa toog.
Dëgg la.
Parce que du ñëpp ñooy mën a toggal sa borom kër.
Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Da ngay jàng togg.
Dëgg la.
Des fois nag temps du am. Mais dañ ko ci xaj-xajal.
Kon mun naa ne jigéen ci kër togg lañ koy njëkk a nawee, waaye ak set ak xol bu rafet.
Waaw, loolu mooy nit.
Lan mooy sa secret?
Man xol bu weex tàll rek, xol bu rafet rek.
Ndeysaan.
Li ma yéene sam bopp laa yéene ñëpp.
Ndeysaan.
Bu dee safaan yàlla naa ci jiitu.
Ndeysaan.
Mais bu dee lu baax yàlla naa ko bokk ak ñëpp.
Ndeysaan.
Man je suis comme ça.
Ndeysaan. Lu tax nday bëgg defar, fi ñu ko fekk rek mi ngi defar?
Waaw, defar moo ma war. Defar rek moo ma war.
Ndeysaan.
Defar rek moo ma war.
Ndeysaan.
Parce que loolu mooy sa loolu lañ may yare.
Waaw.
Du ma naa fekk, du ma féewale, du ma jaxas.
Dëgg la.
Man bëgguma gis ay nit sax yuy am problème.
Waaye gis nañ loolu. Gis nañ loolu, gis nañ même bu ay nit amee coow sax, yow yaa jóg sol sa daal pour jubóole leen. Ndeysaan. Ndey, tey fii dina neex de, ndey. Ndey Aziz a ngi ñëw de. Ndey Aziz a ngi ñëw de. Déjà.
Léegi fas na kanam gi de. Mais lan la? Ndey nee na du wax. Nee na dañ ko yónni yàkkamti ko. Ndey tey doo wax. Xoolal ma Ndey Gueye, Ndey Gueye. Ndey Gueye.
Ndey la wax. Ndey silence nga woote de ndey.
Maa ngi nii rek bu baax.
Yaa ngi ci jàmm.
Biscuit, maa ngi sant Yàlla.
Mais looy togg ni?
Xanaa ceeb bu weex.
Ceeb bu weex.
Bu am bëjëg ak suul ak soosu kaani ak jaga.
Macha Allah.
Di laa def.
Mais nan nga gisee tey le 2S ni mu def encore?
Ah, xanaa kontaan ci 2STV rek. Ndax tarkaale concours bi ku nekk xam na ne du c'est la première fois. Bi su ngoonee ko doon def. Tey nag nekku fi, waa 2STV ñoo ko def ci Sofia Thiam sama doom. Moo tax tey man ma jël mbana 2STV. Jox ma ko rek ma ràng ko nii. Waaw. Di lay wax du wan ni ko ne fàtteegu ma nag. Maa ngi ci biir ba léegi te damay doomi géwal nag. Xoolal la ma ceeb.
Macha Allah.
Barke sëñ Bamba.
Macha Allah. Mais jàpp nga ne Jàpp nga ne di nga gañ.
Jox ma jimbo bi. Jox ma jimbo bi.
Jàpp nga ne mën nga gañ.
Yaay de gañe naa bu pare. Yàgg na. Gañe naa.
Xanaa gisoo ñoom Oumou Sow ak ñooñu?
Man tiitu ma Oumou Sow di tiitu ma ko. Oumou Sow gis naa ko, gis naa ñoom day gay ñoom jaja ñooñu. Xaw naa affolé tuuti mais garaaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na. Gis naa ni ba tey de daal maa ngi am yaakaar daal.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi am
Ñu gis ni aussi bi nga génnee fii yàggul, macha Allah. Ñu bëri nee nañ Mbodia daa jëlee foofu teen, lan ngay wax ci loolu?
Loolu du ma ci débat de. Dafa prison bi du ma ci débat de. Waxuma ci, du ma ci wax.
Sax doo ci wax.
Non, loolu du ma ci débat.
Mais wax ci rek, Wax ci tuuti rek.
Déedéet. Déedéet. Togg ngeen may laaj, togg laay wax.
Wax ñu foofu tuuti rek.
Non, non, Du ma ci wax, du ma ci wax. La ma fa jële mooy lii, ndax fa laa ko doon defe.
Ah. Da nga doon togg foofu?
Def naa ko. Rëb rëb dinaa fa. Waaw, mooy lii. Mooy lii ma def.
Chaque jour nga doon togg wala des fois rek?
Damay laa rek barkeelu. Togg ma fu ma fekk fa la may bàyyi. Te mën naa li may def. Waaw, léegi ma génn rek daal def nii te xam ne fàttewu ma ndax wane naa sama bopp foofu. Nam nan ma nag xam naa ni.
Ñan ñoo la nam?
Ñoo ñooñu.
Amoon nga fa ay xarit, ay xarit amoon nga fa ay
Ñoom ñooñu noonu. Ah bagaay da koy garaa sama xarit la.
Ndeysaan.
Da koy garaa sama xarit la.
Ndeysaan.
Sama xarit la.